Mën a jot suñu vidéo fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, da ngeen abonné fii ci Ndiobène TV te bu leen fàtte bës cloche bi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am nu mu gën a gaawee. Ndiobène TV au service de Cheikhoul Khadim mooy ñaanal Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Amin ya rabbal alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala, seere na amul benn buur bu ñu war a jaam bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, di ñaan borom bi subhanahu wa taala Yàlla na nu Yàlla boole jéggal ñu ñëpp. Mbokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci li ñuy wax poisson de avril, ñu di ko wax kisbatu avril wala ibril, ñaar yépp arab yi indi nañ ko. Mbokk yi, poisson de avril dafa xaraam, aw fen la, waaye du loo xam ne dëgg la. Jullit bu nekk ci ñun nag, li ko war mooy mu jéem a ràññee lan la ko lislaamam sant ak lan la ko lislaamam may. Du dagan mukk ci mu kallaf muy jëf lenn ci kaw suuf wala muy wax lenn ci kaw suuf lu dul da caa xam lan la ca xukmu sharia nekk, lan la ca atab sharia nekk. Te léeg-léeg nga gis jullit yi lu bari ñu di ko def, toppandoo moo leen ciy dugal. Ndax du boo leen laajoon lan mooy cëslaay ja ci lislaam duñ ko xam, moo xam ci wax la, moo xam ci jëf la. Mbokk yi, xam nga ne weer wi ñu nekk muy weeru avril, am na aada joo xam ne doomu aadama yi tàmm nañ ko ci, muy aada ju bon joo xam ne saxut ci sun réew mii ñu nekk. Sun environnement bi ñuy dundut, muy bi ay yi ñuy dund ci kaw suuf, lu mel ne sun bi a bi nekk ci wàll gu mën a doon ci bi at yi nekk fii ci général, du loo xam ne dafay sax. Kon lu ñu jéggaane la indi ko fi la, waaye du loo xam ne ñoom ñoo ko fi sos. Suñ réew mi kazalik, aada jooju nag muy aada ju bon ju ñaaw joo xam ne ñu ngi koy gis ci nit ñu bari ñu di ko def, ñu di ko tuddee poisson de avril. Am ci yenn arab yi di ko tuddee kisbatu awalu nisyaan, nga xam ne ci benn fan ci weeru avril lay tàmbali. Am ci borom xam-xam yi ñu ko tuddee loolu. Loolu nag mooy lan? Mooy ñenn ci nit ñi dañuy wax lu dul dëgg jëme ko ci ñenn ñi. Léegi-léegi ñu jokkoo te buñ xoolee ci réseaux sociaux yi nga xam ne moo ne ci àdduna bi, moo xam ci statut yi la, wala Instagram yi la, wala Facebook yi la, wala TikTok yi la, wala lu mu mën a doon, léegi-léegi ñu gis nit def ca loo xam ne poisson de avril la. Da ngay gis kuy dund, ñu jël photoom dugal ci, bind ci rib, ay bokkam di yër ba gis ko, seenu fi rëcc fenn fa nañu fa jokkoo, mu yàlla ñu ne poisson de avril la. Loolu fen la bokk yi, ca fen dafa xaraam. Wala nga jël ñaari nit ñoo xam ne boo leen doon mayee ci lislaam sax doonoo aram, mënuñoo takkante, nga booy leen ci photo, jël gure gu bari ak tàngal gu bari def ci esthétique ko, wala nga dugal ko ci internet bi, mbokkam mu gis naan woote ñi kañ leen takkante, kañ leen takkante, lu muy mujjee poisson d'avril la. Ndax loolu ab jullit war na koy def? Fen ab jullit du ko def, te ñu ngi koy gis ci jamono ji ñu toll. Kuy déglu, kuy dugg ci internet bi wala ngay déglu waxi doomu aadama yi bare bari, yaa ngay gis nit ñi def ay poisson d'avril. Bokk yi, ab jullit du fen, jullit dafa war di wax dëgg sax ci dëgg. Te loolu lépp bu nga ko xoolee dañuy dem la asaasa, amul benn cosaan bu mu jógee. Wala ñu indi la xibaar boo xam ne da lay tiitloo, diw dafa feebar, wala diw dafa daraa ko dal, wala diw danoo dagg tànk wala nangam, ca muy sa bokk mu tiital la ngay fërfëri. Mën na nag ba suba ca ngoon wala ba am ñaari fa ñu naan la sawaay, ah dan lay ndax la poisson d'avril la. Kooku bu amoon kër si kër jaag bu deewee yaa ko rey. Te loolu ñu ngi ko gis ci àdduna bi. Wala ñu jekki-jekki bokk yi li xew, indi la newal bu neex te fekk dara du ci dëgg. Kon ab jullit day moytandiku di ñàkk a wax lu du dëgg.
Te gis nañ ko ci jamono ji ñu toll, rawatina weer wi ñu nekk, saa yu duggee lu ci bari ci nit ñi dañ koy caaxaane ko ak di foye. Lislaam nag bi mu ñëwee, lam njëkk a def mooy soññu jullit yi ci jukko ju rafet, waaye moytandiku leen jukko ju ñaaw. Soññu jullit yi ci jukko ju rafet, waaye moytandiku leen nag jullit jukko ju ñaaw. Te mu mel ne jullit yi lislaam soññoon ñu am jukko ju rafet, ñu walbatiku jukko yu ñaaw yi sax ci seeni jëm. Kon fan la àdduna jëm? Te bokk yi, ñàkk wax dëgg muy fen bokk na ci jukko yi gën a ñaaw ci kaw suuf. Ndax yonent bi sansa ma mas nañ ko wax ne ko ndax jullit dana sàcc? Mun a waaw. Ndax jullit dana def nangam? Lu ko wax rek mun a waaw. Ñu ne ko ndax jullit dana fen? Mun a déedéet, ab jullit du fen. Léegi nag ka nga gën a yaakaar ne yow moo gën a doon ab jullit moo dàq ñàkk wax lu dëgg. Moo tax billaahi yu bari yi, billaahi barka nangam ak nangam, bu ci kenn sukkandiku ba wóolu nit. Bari na ñuy wax billaahi di gën ci seenub sëriñ, ca la ñuy wax dara du ca dëgg. Nga jàpp na la ñuy wax wóor na, dara du ca dëgg. Kala dàq giñ jàkk laa wax billaahi moo la dàq ñàkk wax lu dëgg ci kaw suuf. Doonoo mel ne ñàkk wax dëgg moom am ndox mu sedd la rek, boo maree da ngay jël naan. Bokk yi du noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon déedéet moytandiku ñàkk wax dëgg. Nee na ab jaam dana fowe, dana kafe ñàkk wax dëgg, di kafe ñàkk wax dëgg ban bind ba suñu borom bindal na kii ab fenkat la, hatta yaktuba inda llahi kazaban. Ab jaam yi dana fowe dëgg, di fowe dëgg, di fowe dëgg ban bind na jaam bii kuy wax dëgg la. Loolu nañ ciy bàyyi xel. Kon di caaxaane aw fen baaxut. Caaxaane dëgg sax moo gën caaxaane aw fen, ndax ginnaaw boo caaxaane dëgg dana mujj Yàlla bindal ne kii ab dëggalkat la. Waaye ngay caaxaane ñàkk wax dëgg ba Yàlla bindal ne kii du waxkatu dëgg, ab jullit da koy moytandiku. Ab jullit da koy moytandiku ci lu mu mën a doon nag. Kon nañ ciy bàyyi xel bokk yi. Bokk yi ne bu ne alkadib muy fen, mooy xibaar lu xew wala lu ñàkk xew loo xam ne dara du ca dëgg. Moo waral métier journaliste lu garaaw la. Métier journaliste lu garaaw la bokk yi. Journaliste bi balaa génn xibaar war naa saytu xibaar bi ba xam dëgg la wala du dëgg, wér na wala wérut. Léeg-léeg fuqaha yi indi ci ay amsila, ay masala, ñu ne ndax dagan na, ñu ne bu fekkee ne la muy wax dëgg la dagan na, waaye bu fekkee ne la muy wax du dëgg daganu. Moo waral métier journaliste ku ko Yàlla dogal nga di ko métier woo del jële xibaar fu wér. Waaye dégg naa rek, def naa defe naa rek, ab journaliste du wax loolu. Su suy wér kékk la kéng la war na joxe. Bokk na ci ñàkk wax dëgg yi nga xam ne lislaam daf ko xaraamal mooy jublu ci reetaan loo. Léeg-léeg nga gis nit ñu naan ko ab comédien la, fu mu toog kenn du ngeb dañuy ree, ca li muy wax lépp dara du ca dëgg. Loolu dafa xaraam. Na ci mbooloo nit ñi xàkkataay ak ree, ngay wax rek di wax, ñëpp di la déglu di la reetaan, nga jàpp na yaa rey gaynde nga fekk muus ma sax ree, li ngay wax rek dara du ci dëgg. Loolu ab jullit da koy moytu. Te bari na ci ñoo xam ne garam place bu ñu toog bëgg nit ñi ree leen rek naan diw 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 diw, waaye la ñuy wax dara du ci dëgg. Loolu nag nit da ko war a xàmmee. Gis nga, damay wax toujours ne kilifa gum mën a doon ci kaw suuf war ngaa jàng ilmu nafs, xam kan mooy doomu aadama. Nga xam ne bu dikkee toogee yow bu waxee ba jug nga jàpp sukkandiku ci wax ndax kii la muy wax dëgg wala du dëgg. Moo waral doo gaaw attaqué mukk doomu aadama. Loolooy tax kilifa du gaaw a attaqué kenn, ndax juróom mën na ñoo ci wala ñaar ñépp wax, nga mën a jàng seen wax yi, ka ci wax dëgg ak ku ci waxu dëgg. Kooku ilmu nafs moo koy maye. Jàng lan mooy doomu aadama. Yonent bi sax sama nit dana wax benn baat jubluwu ci lu dul reetaan loo nit képp mu tax mu wax ko, soo léegi dana xalambaay ca sawara 70 nawet wala 70 at ca biir sawara rek di wëndeelu. Nga la théâtre kat yi nga xam ne ñu ci bari jubluwuñ ci dul reetaan loo, comme li ñu tuddee comédien nag, wax nit ñi xaqtaay ak ree rek nga ci jublu. Kon ca kun tagga loolu nga daal di bég, jàpp na wax na la lu neex cam lu bon nga métier mu bon nga nekk. Kon bokk yi, bokk na ci yi gën a xaraam mooy di reetaan loolu nii ci la ngay wax dara du ca dëgg, ñu doo ko may tënd wala ngay tuxal xibaar yoo xam ne dara du ci nekk. Ma waral bul dikkee indil la xibaar, in jaakum faasiqun bi naba fatabayyanu. Bokk yi, bul la indilee xibaar defal tabayyun, Gëstu ba am ci li mu wax dëgg wala du dëgg. Moo xam ku ñëw wax ci sa doom nangam la, wala ku ñëw wax ca soxna nangam la, wala ku ñëw wax sa taalibe nangam la, wala ku ñëw wax ci nit nangam la, fatabayyanu. Bala nga attaqué te fatabayyun, leerlul bala ngaa def erreur. Rawatina nag ku ñu wax kilifa, ndax boo jumee ñu bari jum, soo jumee ñu bari jum. Kon na nga def tabayyun, na nga ràññee ba xam li ñu wax dëgg wala du dëgg. Waaye diw dikk rek wax na diw nangam ak nangam, nga daal di attaqué diw mooma, déedéet, kooku ab jullit du ko def. Da ngay def tabayyun, leerlu ba xam lim wax, xibaar bi indi dëgg wala du dëgg. In jaakum faasiq bi naba fatabayyanu. Mbokk yi, ñuy maytandiku xiila ak qaal, jamono joo xam ne fitna képp moo fi am, dañuy maytandiku xiila ak qaal. Mooy lan? Nee nañu ak wax na, dañ koy maytandiku. La ngay wax kenn lu wér rek, waaye nee nañ déedéet. Kan moo wax? Nee nañu rek, da ngaa wax loo xam ne jama mbooloo la de. Kon xiila ak qaal dañ koy moytandiku ci jamono ñu toll, jamono joo xam ne fitna moo ci ëpp ci suñu jamono ñuy toll, caaxaana fi ëpp. Kon nani bàyyi xel yenn wax yi ak dégg jëf yi, rawatina lii nga xam ne mooy poisson de avril, nga xam ne weer bi bu dikkee kenn ku ci nekk yaa ngi jéem a xam, yaa ngi jéem a wax loo xam ne dara du ca dëgg, jàpp na dëgg la. Bokk yi, ab jullit day moytandiku loolu, rawatina ñi aju ci attakat yi wala njiit yi wala borom xam-xam yi. Ñooñu moom danoo war a def attention bu baax a baax ci xibaar yi dikk ci ñoom, ñu di ko saytu di ko gëstu, ñu di ko saytu di ko gëstu ba xam dëgg la wala du dëgg. Bokk yi, yonent bi sallallahu taala wa sallam nee na képp koo xam ne loo dégg nettali ko ab kàcc kata ngo, kafa bil mari kadiban an yuhaddisa bi kulli ma samia. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne lépp lu mu dégg rek nettali ko ab kàcc kata ngo. Ca gaa yi am na ñoo xam ñëw ñu siiw ba dégg dara, mbooloo mun toog wax ko fa, diw nee nan diw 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 diw, déedéet. Ko képp koy defal ab kàcc kan nga. Ab jullit du nettali, ab jullit day moytandiku di nettali, ndax ku yàgg a nettali bu yàggee nga sos, ku yàgg a nettali bu yàggee nga sos, te nettali yu bari moom ñàkk wax dëgg da cay am. Léeg-léeg nga nettali loo xam ne duufal la ngay nettali ak jox ko valeur moo tax nga waxe noonu, waaye demewul noonu. Ab jullit da koy moytandiku, ab jullit da koy moytandiku. Bokk yi, xam ngeen ne ab jullit bokkul ci ay jukkaam mooy ñàkk wax dëgg. Loolu ci jukkay naafiq yi la bokk. Yonent bi sax ne ñetti màndargaa ngi kum nekk ci yow am naafiq nga. Képp koo xam ne loo wax ñu ne du dëgg, ab jullit da koy moytandiku. Mbooloo moo toog loo wax ñu ne ah cam kooku la muy wax dara du ci dëgg. Barab boo toog boo fa jógee boo waxee ñépp ci patu, ab jullit da koy moytandiku. Ida xadada kadaba. Ñaare ba mooy ban? Ida waada. Saa yoo daalee nit la nga ko daal lépp dara du ca nekk. Danaa ñëw suba sa kër, mu toog suba ba ngoon génnul këram, ñëwoo, naafiq nga, la ngay wax dara du ca dëgg. Boo amee gàllankoor wooteel na ko dama am gàllankoor tey mun maa ñëw, mun maa def nangam ak nangam. Dig nit alal, jox ko waxtu, jox ko heure, mu ñëw nga lekk làkk koy daadaa, benn ju koy naafiq nga. Ida waada axlaf wa isa utumina qaal. Mooy lan? Képp koo xam ne dañ laa wóolu nga war ña la wóolu, naafiq nga. Beneen riwaay dikk ne wa in saama wa in sala, wa in saama donte ab woorkat la, wa in sala donte ab jullikat la, donte ab woorkat la, donte ab jullikat la, ñu jàpp na ab jullit la, fekk na ab naafiq lay doon. Te loolu moo amoon jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoo xam ne danoo nekkoon ci biir jullit yi, daan woor daan julli, fekk na ay naafiq la. Seydina Umar ibn Xattaab jamono yi mu nekkee xilaafa, ku mas a faatu bala caa dem danaa ndax Xusayfatul Yamaani dem na, bu nee waaw mu jug ànd ak moom dem ci rob ba, bu nee Xusayfa demul mu toog. Ñu ne ko lu ko war a yow mag, mu ne Xusayfa la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamaloon naafiq yi, ca xawma ki faatu ba xam bokk na ci naafiq yi wala bokkul ci naafiq yi. Innal munafiqin fi daraka asfal min an naar. Gars yi nag comme ndox mu sedd lan ko def, ñaa ko wax dëgg ak naafiq dafa ñu ko problème, ndax jullit yi ci problème li seen problème mooy gëmuñ sax ëllëg. Moo tax trian beeg wax lu bon leeg wax lu ñaaw rek, lu waay jot ku waay jot dagg sa bopp moroom ak dóor martu yi bari, dégg nga, Fexe ba yëpp jël alal yi bari, jaamur yi bari, ñàkk gëm ëllëg la. Waaye wa anna alqiyamata atin, mbokk yi, yawmal xiyaama ngi suñ kam te dana ñëw ci Yàlla, dana atte ñëpp. Kenn ku nekk suñu borom dana la atte. Kenn ku ci nekk da nga wéet ak Yàlla ba jàpp ne yow képp la Yàlla mas a bind ci kaw suuf. Kuy bàyyi xel ëllëg da nga bàyyi, da ngay wax, da nga wax dëgg ca moytandiku ko yenn yi. Mbokk yi, feebar bi gën a bon ci nit mooy jàngoroy ñàkk wax dëgg. Bu xasee ne ci yow, sa àdduna moom dootoo fi xaj a dund. Da ngay dund ci àdduna rek, waaye yaag bàyyi ma buy dox yéen a yem. Feebar ñàkk wax dëgg comme ne ci yow, yaag bàyyi ma yéen a yem. Kon moytandiku ko dana war ci ab jullit bu nekk mu di ko def. Donte buñ demee ci Jawhar Nafi bu Cheikhul Xadim, Imaam al Awfi ne Sëñ Tuubaa xaaje maanaam fen, xad kasabul xad xasamul kadba xamsata ashya, bin sob, bin sib, bi xaraam, bi dagan. Nga xam ne noonu la ko Sëñ Tuubaa séddale. Nga xam dafa am boo xam ne mutlaqan dafa xaraam, am boo xam ne dañ ko sob, am boo xam ne dafa dagan. Yooyu ku dem ci Jawhar Nafis bi Sëñ Tuubaa jàngal na ko. Kon nag bokk yi, maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk ñu moytandiku xew-xew bu xew ci xamuñu lu ci suñ diine atte, ñu di ci ànd ak ñu fa am. Ca poisson d'avril, bokk yi, ci suñuy gëstu ci wàllu xam-xam, wax nañ ne américains yi, allemands yi, espagnol yi ñoo ko fi njëkke. Liñ gëstu, suñuy gëstu gis ko ci ñu bind ko, doona wax ne américains yi, allemands yi, espagnol yi ñoo ko fi njëkk. Ñun nag ñu dem roy ñoo xam ne bokkuñu ak ñoom dara, indi ko suñu réew mi, jullit yi jël ko far def ko xew. Bu mois d'avril dikkee rek, kenn ku nekk du ko dégg. Ab jullit day moytandiku ñàkk wax lu dëgg. Maa ngi koy dénk, di leen ko dénk sama bopp, di dénk ñi nga xam ne dañoo am boru koor, ñu fay seeni koor. Incha Allah rabbi, bu ko Yàlla dogalee, mën naa am ajjuma jir ñëw ci koor la ñu fekk. Yàlla nañu ci Yàlla dafa eggale ak jàmm, ca may ñu kattan ak wér, ca lépp loo xam ne ay rëcc rëcc la, suñu borom subhanahu wa taala dégg jéggal ñu ko. Tawi lana umrana, sahhi lana badanan, wa habla rusda wa tawfiqa ya Allah, wa dammiran kulla a'da'in tudrik bina qabla al-wusuli lana ya Allah ya Allah, wa kun mu'isan lana min sharri si hasadin ma sharri fammin wa sharri al-ayni ya Allah, wa sharri shirrin wa sharri qalqi intihim ma'a jinni wa sawadizm ya Allah. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب، وما ذلك على الله بعزيز. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، آمين.
Ngir ngeen mën a jot suñu vidéo fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, da ngeen abonné fii ci Ndiobène TV te bu leen fàtte bës cloche bi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am nu mu gën a gaawee. Ndiobène TV au service de Cheikhoul Khadim mooy ñaanal Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Amin ya rabbal alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf.